Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV, ñu ngi am mbégte ak contentement ba ka mag jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV. Bantamba TV di télé bi nga xamante ni lépp loo xamante nii rek da ngeen koy soxla, mu leen koy jox ci lépp nag. Ñuy kontaan ci yéen bu baax a baax, di wax ni nag tey dañoo dalal nag boroom xam-xam, di koo xamante ni xam-xamam màcc na ci wàllum faj doomu aadama, xam-xamam màcc na ci wàllum dimbali doomu aadama. Defe naa ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, muy Alaaji Matar Thiam. Alaaji Matar Thiam, wax naa ko, di koo xamante ne nii su waxee àddina yëpp xam ni boroom xam-xam mooy wax. Waaye balaa may sori, ma jox ko mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne nii ñooy seetaan Bantamba TV. Alaaji Matar, maa ngi lay nuyu, di am mbégte nag ci jàkkaarloo ak yow ci biir Bantamba TV.
Waaw Bamba Thiam, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di la siyaar, di nuyu équipe technique bi ma xam ni moom laa fekk fii. Ñuy ay jeunes yu actif, di leen ñaanal Yàlla gudd fan.
Amiin.
Ak wér ak sutura ak teraanga. Di nuyu askan bi, di nuyu waa Bantamba TV yëpp. Ndax defe naa ni Bantamba TV moom, waxuma sax fi, mais à travers du monde.
Ndeysaan.
Ñëpp a koy seetaan. Mu nekk télé boo xam ne lu tax ma gën ko bëgg mooy sama yaay daf ko bëgg.
Sa yaay daf ko bëgg.
Kon maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp.
Mais yaa ngi toog mu lay dundal ci làmb, ngay gis ay combat yoo xamante ni fàtte woon nañ ko. Ah, nga koy seetaan.
Waaw Bam, c'est que télé bi dafa nekk télé boo xam ne télé jeunesse laa ko tuddee.
Télé jeunesse. Waaw.
Parce que lépp lu la réer ci làmb rek, boo ko xoolee tey ci Bantamba TV, da nga koy gis.
Da nga koy gis.
Koy gis, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, télé bu ma bëgg la daal.
Télé bi da nga koo bëgg.
Télé bu ma sopp la, waaw.
Sénégal
Fekk fi ay jeunes. Fekk fi ay jeunes. Ay xale rek laa fa gis. Bi mu ñëwee man damaa kontaan. Waaw, damaa kontaan.
Da ngaa kontaan. Mu ngi noonu, lépp ci ay xale rek la fii ci biir Bantamba TV. Mais suñu nee Alaaji Matar Thiam, dañuy xam ni boroom xam-xam la boo xamante ne nii tubaar fakàlla dimbalikatu nit la, fajkatu doomu aadama la. Alaaji Matar, tey jii yaa ngi ci biir Bantamba TV. Ñu bëri yàgg nañoo dégg Alaaji Matar, mais xamuñu woon Alaaji Matar Thiam. Balaa may sori ci biir waxtaan bi, kan mooy Alaaji Matar?
Waaw, Alaaji Matar Thiam benn jeune la. Jeune boo xam ni dafa am fu mu bokk. Fan la bokk? Ñëpp xam nañ suma maam.
Sa maam yow?
Waaw, ñëpp xam nañ suma maam.
Kan mooy sa maam?
Suma maam mooy mère Fatou. Mère Fatou Babou, naan ko mère Fatou Ndoye. Nekk nit koo xam ni, est-ce que xam nga Bamba Thiam, avant sax ma ne sama maam bu daan dox tànkam kenn du ko gis.
Ndax lan?
Ndax baatin.
Oh.
Sa maam bu daan dox summi ay dàllam, bu tegee tànkam doo ko gis.
La ilaha illallah.
Yàlla dogal mu jóge fi. Lépp li nga xam ne nekkoon na ci moom, li ko raw ñëw ci man, daf maa préparé avant muy dem. Xam ndax ma daf ma préparé avant may dem. Dama nag kuy El Hadj Matar Thiam.
Ndeysaan.
Sa maam 1986 laa njëkk gis ay bagaasam.
Cey.
Xam nga maa ngi doon jànge école Diamaguène 1. Bi may jàngi école Diamaguène 1, doon jaar Kaaba. Terrain bi ñuy wax terrain bën bën. Ma am lu ma tasanteel, ñëw wax ko ko. Bi ma ko waxee, mu ne ma noppi, bu ko wax kenn, kooku mooy Yande borom Sàngamaar.
La ilaha illallah, moom yaa de.
Waaw, mu ne ma kii mooy Yande borom Sàngamaar.
Ci Yàlla.
Mu ne ma Yande borom Sàngamaar moo jógee Sàngamaar, Île de Saloum, sëy Siin, jóge Siin ñëw Pikine.
Ndeysaan.
Ma judd 1975. Maam lay judd 1975. Sama jour ngénte, ngénte la ci biir ngénte.
Ci biir ngénte.
Yande dafa am doom. Maanaam man sama waajur bu jigéen dafa ma meññ. Maanaam ay 17 heures. Yande am doom ay 19 heures, ñu bokk benn bés.
Yéen a bokk même jour.
Déggoo ma rek.
Ci Yàlla.
Sama benn nijaay nee na ma, sama benn magu rakku papa dafa ne ma: "Yow, est-ce que xam nga lan moo tax sa jour bésu tudd, xar ban la jëndaloon jékki-jékki daw?"
Xar miñ la jëndaloon sa jour tudd moo jékki-jékki daw.
Jékki-jékki daw.
Ah.
Ma ne ko déet, xaw ma ko de. Mu ne ma parce que tudd la ci biir tudd. Dan la yeewal xar mu am lu mu gis te xar du gis jinne, moo tax mu daw.
Ci Yàlla.
Kon Xam-xam dafa am.
xam-xam am na.
Moo tax su ma toogee tey ba gis ñuy wax ci Sàngamaar dara, damay kontaan. Mais man maay borom Sàngamaar.
Lu waral digg, lu waral maanaam guy ga ca digg géej?
Waaw, xam nga tey koo ne diw gi si digg géej du ko mën a gëm. Maanaam dama ko mës a wax ci benn jotaay. Am benn waay bu ñuy wax ngañ. Ne ma guy googu noonu ak la ngay wax Sàngamaar naan boo demee da nga def tic tac. Maanaam comme gaal bi nga xam ne comme boo waree ñëw. Gaal bi nga xam ne comme par exemple tey nga war a liggéey. Tuur yi su fekkee nanguwunu, dafa am torche bu lay nit. Verte mooy ñëwal, rouge mooy tey danger la. Loolu moo tax gaal yu bëri di fa réer.
Biir géej.
Waaw, nga gis gaal yoo xam ne ñu ngi réer biir géej parce que dafay am courant. Xam nga ni géej moom réer xaju fa.
Déedéet.
Mais boo gisee gaal dafa réer, dafa am lu tax. Sangomar dafa am yoon.
Maanaam daam lu leen di gëlëmal.
Waaw, dafa am lu leen di gëlëmal.
Ci Yàlla.
Ba pare tamit dafay am tourbillon. Tourbillon mooy ndox bi day def comme Day rulle comme courant.
Day rulle. La ilaha illallah.
Loolu moo tax ñu bëri di fa réer. Maay borom Sangomar.
Yaay borom Sangomar. Mi ngi noonu, kooku mooy Alaaji Matar borom Sangomar, nga xamante ne nii boo bëggee jokkoo ak moom ci téléphone mën ngaa def 77 359 92 36, 77 359 92 36. Mu ngi nekk fële ca Pikine, ca buntu Pikine. Boo fa taxawee, boo ko woowee dina la fa fekk, wala nga taxaw foofu ca rajo Oxygène. Mu nga dëkkee tamit foofu ca Daaru. Waaye borom Sangomar, defe naa ni mun
Ñëw ci Brioche Dorée bi tamit soo woowee ñu génn jël si.
Brioche Dorée bu Pikine bi, waaw, ci ñaari station yi. Mi ngi noonu, Alaaji Matar. Mais fi mu ne nii àddina ñëpp a ngi lay seetaan, te fi mu ne nii jàngoro yi bari na, mënoo toog fii te laajuñu la loolu. Jàngoro yi am na ñoo xamante ni fi mu ne nii li leen sonal dëgg mooy tànk yu metti. Am na ñoo xamante ni muy mag ñi, léegi day jàpp sax ndaw ñi. Ndax bu gisee borom Sangomar dina ko saafaraal?
Waaw, xam nga tànk bi métti dafa am cause. Parce que nit ki balaa ngay saafara da ngay xam li ngay saafara mooy lan. Ndax sa tànk mën naa metti, sama tànk metti. Mais est-ce que yow li lay faj mën na maa faj?
Kenn xamul.
Waaw.
Cey.
Sama tànk mën na metti, sa tànk metti yow. Mais est-ce que li la faj mën na ma faj? Est-ce que cause yi benn la?
Ah, kenn ku ci nekk am na leneen lu lay faj.
Waaw, mais nekkul bopp bi metti bu ne aspirine na koy faj.
Déedéet.
Mën nga naan aspirine wér, mën naan aspirine mu gën a yokk.
Lay dëgg la.
Mais tànk yu metti dafa am cause. Da ngay njëkk a xool kii ndax jéggiwul liggéey.
Ndeysaan.
Waaw, am na ñu jéggi liggéey. Am na ñoo xam jéggi na liggéey.
Liggéey boo xam ne moomuñu ko.
Moomuñu ko, nga dem ba ay jamono mu ne gàllankoor.
Ci Yàlla.
Am ñoo xam ne du am ndoxum siti. Ndoxum siti ngay def. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne bu ñu xëyee suba teel, bu yeewu, duñ tëb rek génn, nan toog 5 minutes, seen tànk bu tegee suuf day mel lu crampe. Te loolu ndox.
Waaw, loolu day am, buñ jugee sax dañuy daanuwaat.
Très bien. Aussi jéggi liggéey daf koy def. Mais su fekkee tey man dama ko segg ba xam ban la. Est-ce que xam nga lan moo gën a garaaw sax ci tànk bi métti bu fekkee ndoxum siti?
Mooy lan?
Jën bu ñuul.
Jën bu ñuul.
Waaw, am na jën boo xam ne boo ko lekkee day yee ndoxum siti.
La ilaha illallah.
Bëgg jën rek, mais jën feebar kese lay
Tey la waa Sénégal di jommi.
Déggoo li ma la wax.
Alaaji Matar la nu dalal.
Ñuul bu koy lekk ku ne doo tàggoog tànk yu metti.
Ah.
Jën bu ñuul, man maa la wax loolu.
Jën bu ñuul.
Bu koy lekk, sa ndoxum siti dafa yeewu.
Léegi noo ko mën a saafara?
Maanaam li mu koy saafara ko nag, am nan ay gàncax. Ndax man ci gàncax laa yëngu.
Ci gàncax.
Waaw, ci gàncax, waaw. Am na ci yoo xam ni Bamba Thiam, boo ko naanee, non seulement nga même boo nekkee mag dina faj tànk yi, mais en même temps tamit du nekk day faj tànk yi kese. Est-ce que xam nga lu mu ci dolli? Day raxas sa deret.
Day raxasaale sa deret.
Waaw.
Te loolu yow yaa koy jox.
Day faj sa tànk.
Raxasaale sa deret.
Raxas sa deret.
Cey.
Su fekkoon koo xam ni doo lekk, da ngay am appétit. Su fekkoon koo xam tey bopp bi day metti, jàpp ndigg bi, jàpp bopp bi ba teel a nelaw, boo tëddee da ngay nelaw ci jàmm.
Ci Yàlla.
Kooku nag ay gàncax la.
Est-ce
Parce que lépp xam nga xamuñu dañu bàyyi li fi maam yi bàyyi woon. Lépp mi ngi ci gàncax bi. Da nga wax ji. Mais nag dañu topp nasaraan bi ba nga xam ni dañoo xaw a débordé. Est-ce que xam nga ni fayaar bi nga xam ni tey nit da koy utiliser, dagg ko nu mu ko war a daggee, booy ko fonde wala dara, amaat deret wala mu am lu muy yokk ci moom. Est-ce que xam nga la ñuy liggéeyee fer bi?
Lan la?
Waaw, fayaar. Boo gisee mbaam am kàttan.
Am kàttan.
Ba loo ko jekk mu loo ko sëf.
Mu sëfoo ko.
Maanaam day dem gis garabu fayaar di ko kejet xas bi, di ko lekk. Yàgg ci àll bi di ko lekk, di ko lekk. Bu dee ba ci biir mu gis mbaam day gën a am kàttan. Di nga gis mbaam boo xam ni fas da koy gën a gudd gudd ko, gën ko rëy, mbaam bi ëpp ko kàttan.
Mbaam mi ëpp ko kàttan. Mi ngi noonu. Kon bu tànk yi dee métti, bu gisee Alaaji Matar, Mu faj ko.
dama koy faj. Incha Allah, su ànd ak ndogalu Yàlla.
Mu ngi noonu. Tey defe naa ni réew mi fi mu ne nii ñëpp ngi lay seetaan, mais xam naa ne tamit dinañ ci fajuwaale, ndax yoon wi nga xamante ne nii moom la Alaaji Matar di wuyoo mooy 77 359 92 36. Boo ko defee rek, boo ko woowee, defe naa ni fépp foo nekk rek dina la wax li nga xamante ne nii moom ngay jëfandikoo. Mais Alaaji Matar, fi mu ne nii nit ki defe naa ne balaa nga koo faj am na nooy defee ak moom, maanaam di nga ñëw xool ay mbiram. Nan ngay xoolee ay mbiram ak tamit fan ngay jaar ba xool ko?
Dama koy seet parce que tey doomu aadama munoo faj ay soxlaam te xooloo ko, li ñuy wax càmbar. Damay seet ci tuur yi, damay seet ci ndox, damay seet samay béjjén, damay seet ci petaaw, te it yor jikkoy mbonaat.
Kon bokk ak ñi nga xamante ni benn seet rek la ñuy seet.
Dama yor jikkoy mbonaat, xam Luy ji koy mbonaat. Mbonaat amul ween, du nàmpal, day xool doom ji mu suur.
La ilaha illallah.
Mbonaat amul ween. Fi ween war a nekk, kël la fa nekk. Bu lekk jee ba ñëw, day xool doom ji, doom ji rek.
Ci Yàlla.
Mën naa xool nit wax ko li nekk ci moom.
Saa nga laal ko.
Waaw, mais xam nga looy bañ. Ku ma tam dem. Parfois gis nit ne ko nangam ak nangam gi ci yow. Foo ma xamee nangam? Parce que dafa am koo xam ni boobu yoru ko ma oto. Ma jóge Texaco dugg super. Bi ma duggee super, ma am ku ma gis ci oto bi.
Yaa ngi ko gis ci biir oto bi.
Soxna si, nga baal ma de. Am nga feebar nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mais lii ma gis nii, yaa ngi koy faj ci nasaraan si. Mais nangam ak nangam, mais boo moytul moo lay rey. Mu ne ma soo booxul ma la nangam ak nangam. Benn paa làkkat ne ko nit ki su dee wax yow da nga koy déglu. Moo tax Sénégal da ngay xaw a méfier wu. Moo tax foog nit ki ñëw nga càmbar ko, mais mën naa la xool nii na la jàkk wax li nekk ci yow.
Nit ki nekk Europe.
Waaye yow dégg li ma la wax, si ñoom laa gën a ay. Mais lu tax nit toog fii, yow nga nekk Europe, ñu korte la?
Ci Yàlla.
Nit toog fii.
Ñu envoyé la ko.
Nekk Europe, ñu def la loo xam ni da nga koy yëg. Noonu laay toog fi di la setal. Su ma neexee setal en direct. Su ma neexee nga envoyé li ngay envoyé, ma jël sa tur, sa sant, sa tur yaay ak sa âge, nga may ma 10 minutes nga woo ma wax lu tàkk du fay. Muy Europe ak fu ne. Déggoo ma de.
Maa la dégg.
Dama ne, muy Europe ak fu ne.
Fu mu nekk mën nga ko seetaan.
Mais GP yaa ngi liggéeyal la. Envoyé la say bagages.
Ndeysaan. Mais am na ñoo xamante ni, Alaaji Matar.
Te li gën a jafe nag mooy xool nit ki na ko jàkk wax li nekk ci Waaw, ne ko da ngaa tële.
wax ko li nekk ci moom.
Xool nit ki na ko da nga am problème kayit. Xool nit ki ba si yàgg. Sénégal 92 gis def naa ko. Gis benn waaye dama ko woo mu ñëw. Maa sa waay mu ne ma ne ko sa boobu ëpp na jaaxle na. Mu ne ma ne ko da nga jaaxle, mu ne ma ne ko da nga nekkoon ci bërëb bu baax. Mais sa problème mooy que ni yow boo demee bërëb ba da ngay feebar, am métti boobu da ngay xaw a jafe-jafe, mel ni ku amee traumatisme. Yow boo génnee bërëb ba da ngay nekk.
Maanaam xel mi du dal.
Te yow instant yi mënoo dem ñibbi sa kër, te boo ñibbi sa kër ci ngay nekk, mais boo nekkee bërëb ba ngay am ay problème, loolu lu la jaaxal la. Mu ne ma ne ko def def la.
Ci Yàlla.
Mu ne ma ne ko am na koo jàppanteel. Nga wax ko baat boo ko baat, mais yow ba nga waxee baat bàyyi. Moom dafa téye. Mu toog na ma sëñ bi kaay.
Ci Yàlla.
Jox ko sama numéro. Ne ko dinaa la dimbali te Yàlla tax. Delluwaat na ci bërëb bi. Te loolu boo amul ci koy mbaraat mënoo ko mën.
Ci Yàlla.
War ngaa mën a xool nit xam li nekk ci moom. Loolu Waaw, loolu Yàlla moo ko def si nit.
te doo ko laal.
Ndax Yàlla li mu yor, daf ko def si doomu aadama yi. Waxul góor, waxul jigéen, waxul mag, waxul xale. Doomu aadama yi la wax.
Ci Yàlla.
Kon nag li Yàlla def si nit, dañ koy nangu.
Am na ñoo xamante ni dañuy sanc place wala muy kër wala muy bërëb boo xamante ni nii dañ fay faral di yëngu, muy sanc bu bees. Mais da ngay dégg taf-taf ñu ne la bërëb ba takkatémbe na, wala nga jékki-jékki ñu ne la ka ca bëggoon a sanc wuy ji na.
Waaw.
Muy ay mbir yoo xamante ni nii bari na ci réew mi.
Fi ma dëkk noonu, waa benn baraak sama kër fi ma jënd kër. Ñoom ñu ngi may déglu. Am na koo xam ni dafa jënd kër. Bu mu jëndee kër, jour bi muy toxu la doom bi courant maas ko.
Oh.
Dégg nga wax ji? Ci biir semaine ba kooku doom bi courant maas yaay kooku noonu. Jabar ja dee. Gis nga kër dañ koy sanc. Est-ce que xam nga ni kër dafa ko sancee? Même fii bu nee da nga koy sanc. Est-ce que xam nga ni boo sancee sa kër, nga jël xaal bu ñor, xaal.
Xaal bu ñor.
Xaal bu ñor. Ñaar ngay jël. Benn bi da ngay ñëw ba dugg ci biir kër gi. Tay tay lu ko daal di koy bàyyi mu daanu. Dafay am fissure. Foofu ngay jël paaka bi xar ko, séddale ko. Beneen da nga koy suul ci digg kër gi bi ñuy def fondation bi. Kër gu ko def di nga ko étage.
Ah.
Yaa ngi may dégg? Borom kër su bëggee xam ndax kër gi mu nekk nii jug na ko wala juguñu ko. Maanaam tey bu ñuy liggéey kër gi, day dem togg lu ceeb. Jël maanaam si digg bool bi, benn dànk. Am lu mu ko booleel, def ko ci mbuus. Si digg kër gi. Bu demee mu gas suul ko fa.
La ilaha illallah.
Bu xëyee fekk ko fa, baax na. Su xëyee fekk mu dem, balaa yàgg mu faatu.
Ah, kon ndeke nit ki mën naa seetal boppam.
Waaw, yow dégg li ma la wax, dama ne la kër kay maa leen may loolu.
Ci Yàlla.
Booy sanc kër, jëlal tëbb ceeb. Maanaam balaa ñuy def fondation bi yëpp, jëlal tëbb ceeb nga jël si terrain bi, nga jël ko, am na secret boo koy boolee laa la wax secret ba. Day bañ ko ma pirate.
Dëgg la.
Nga gas ko def ko fa. Boo xëyee fekk ko fa, sancal. Boo ñëwee fekk mu dem.
Waajal.
Dëkkee balaa yàgg nga faatu.
La ilaha illallah. Te xam ne du sa njëglaay.
Day sanc kër rek dee. Sanc kër di am problème. Sanc kër chaque at am ko fa dem. Parce que da ngay jënd kër goo xam ni mën na nekk bërëbu rawaan. Wala nga jënd kër goo xam dafa am lu fa nekkoon. Nga ñëw dagg garab bi rek daal di def espace, mu nekk espace. Nga ñëw yëkkati. Mais est-ce que yow ba nga koy jënd xool nga ndax am na lu fa nekkoon?
Ci Yàlla.
Da ngaa ñëw jënd. Fekk ay garab paftan ñu ñoo rek jaay la 150 mètres carrés nangam, nga génnee fay, defal signature rek def.
Wala ay jinne gi lu ne.
Xamoo lu fa dëkk. Nga ñëw dëkk fa. Parfois gis koo xam day dëkk ci kër sax te du bëgg dégg ay bruit, ay gaz yu ay robinet yu xel.
Ndeyam. Wala koo xamante ne Wala koo xam da ngay dëkk dootoo amati dara.
ay coow. Say doom di yooxu guddi. Wala nga dëkk rek sa nga dëkk bu tuxoo ba léegi foofu daal jigu ko. Fa la am gàllankoor, ba mu fa dëkkee fa la feebar. Xam nga. Jabaram fa la gaañoo. Ñu gis fa ay misaal yoo xam ni ba muy luwee sax moo tax doon ba mu amee kër. Fa mu dëkk moo baaxul, moo tax kër dañu koy sanc.
Ci Yàlla, kër dañu koy sanc. Kooku may Alaaji Matar, borom guy ga ca digg géej, mi ngi noonu. Tey xam naa ni gaañ yi dinañ kontaan bu baax a baax, ndax xam-xam rek lay wax. Mi ngi noonu, kooku mooy Alaaji Matar Thiam. Mais Alaaji Matar, am na ci ñoo xamante ni fi mu ne nii relation yi ñu ngi takk témbe, gaa yi ngi bàyyante te xamuñu lan moo tax ñuy bàyyante. Des fois nga gis ku góor ak ku jigéen ñu waxtaan ba mu dara desul lu dul sëy, nga jékki-jékki ñu ni nax saay na, wala mu am problème mu dem waxtaan ak kilifa yi, wala mu waxtaan ak kilifa yi ba pare mais du jël liñ naan waru gar ak yooyu noonu yóbbu ko. Wala des fois nga gis ay sëy yoo xamante ni dañuy faral di gaaw a tas. Lan mooy indi loolu ak tamit lan moo koy saafara?
Bamba Thiam, da nga wax li nga xam ni mooy dynamique. Gis nga dëkk bi instant toll nii dafa am lu fi am. Dafa am loo xam ne dafa am.
Muy
Muy lu mu gis nga li nga wax ni. Dafa am lu bëri lu nekk ci biir.
Dafa bari.
Waaw. Gis nga di nga gis nit bëgg ko nopp ko. Maanaam nga bëgg ko nopp ko. Jigéen ñi sëy laay waxal. Nan aar seen sëy yi, ñàkk seen sëy yi. Parce que góor bu la takkee rek nopp na la. Yaa ngi may dégg? Mais parfois si staff yi lay doon.
Ci staff yi.
Waaw, di nga am jabar sax di ko defal ñu teg ko bët.
Ci Yàlla.
Jàpp ni yow loo am da nga ko jox, fekk day seet Yàlla tax.
Ci Yàlla.
Parfois jigéen teggi na sagal boppam, dem xew sagal boppam pour ah kii de lu mu am jox na ko. Bamba Thiam da jabaram lu mu liggéey jox ko. Mun loo ko laaj bu ne aw ma. Fekk day sagal boppam. Commencé xeex, commencé ñëw. Ba pare nag wujju peccor goo gën a garaw.
Ah.
Mooy wujju nag. Amal télé bés léegi-léegi jox ko sa jabar.
Waaw.
Foo jaar sama jabar na man ne télé bu mel ni bu diw bi laa bëgg.
Joxatuma. Léegi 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 jabar ji lay jox.
Yow fu mu nekk nii.
Ci Yàlla.
Yow fu mu nekk nii boo wàccee, sa jabar danaan la: télé bee ñu dugal si néegu El Hadj Matar boobu laa bëgg, góor la comme yow da lay liggéey, lu mu defa jabar na ma ko defal.
Ci Yàlla.
Da nga wax ci sëy. Wax tamit moo tax dama ne sëy tool la.
Tool la.
Képp koo xam ne da nga am sa sëy di ko sëy, na nga mel ni da ngaa am tool boo ji gerte wala mboq wala ñebbe, boo ko clôturé wul bëy jaar fa lekk ko.
Faaw nga ñàkk ko.
Foog nga ñàkk ko, ñàkk leen seen sëy yi pour ngeen mën a dem, ndax divorce yi bëri na. Bamba Thiam.
Waaw.
Man de gis naa ko ni indil waru gar ba jàpp bés. Sëy ba amul de.
Maa ko gis man mi.
Sëy ba amul.
Man mii maa ko gis.
Gis naa koo xam ne nit dafa ñëw seen kër toog waxtaan. Ba nu waxtaan ba pare ba wax ak parents yi dem dellu siwul.
Waaw, mu daw.
Mu daw. Am na ñu am rawaan, am na ñoo xam ne def-def la.
Daa am deux façons.
Waaw, deux façons la. Da ngay gis koo xam ne ndeyam dafay liggéey si kër baayam. Sonn. Góorgóorlu. Doom war a màgg tekki. Ñu yàq ko. Nga am doom. Nit toog fee gis biddéewam, xam ne borom mbég lay doon, borom dongaas lay doon, ñu yàq ko.
Mu ni du ci dal.
Gis jigéen joo xam ne day ñëw. Góor bu baax. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne sax bu nu amatee far war ñu ko indi seen biir kër?
Am na ci.
Waaw.
Ndax?
Bu nu amee far war ñu ko indi seen biir kër.
Ndax lan?
Du dellu si.
Oh.
Dañ koy yàq. Waaye day jékki-jékki rek teggi tànkam, doo xam lu ko téye.
Mais bu bëggee aaru.
Wala lu ndaw lu ñàkk fayda moo koy yàq.
Bu bëggee aaru.
Borom géej gaa ngi, borom sàngamaan.
La ilaha illallah.
Surtout Fat Baba ngi nii. Te Bamba Thiam moo xam su ma la di nga ko gëm.
Muy?
Barki maam Seera Fall, li nekkoon sama maam li ko raw mi ngi ci man.
Dégg naa loolu. Loolu dégg naa ko.
Li nekkoon sama maam, li ko raw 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 moo ngi ci man. Ma toog dëxëñ ko nag. Déggoo ma de.
Maa la dégg.
Sama maam danaan solo ba pare teg si 100 téere, bu ko tekkee dof.
Ah.
Mère Fat Ba.
Waaw.
Déggoo ma de. Danaan sañse ba pare teg si 100 téere, bu ko tekkee dof.
Ci Yàlla.
Te li nekkoon ci moom lu ko raw mi ngi ci man. Lu leer laa la wax.
Lu leer ngay wax.
Dama ne la Bamba Thiam, gis naa koo xam ne bu du woon man du sëy.
Oh.
Te bari na. Ñii def def la, ñii rawaan la. Waaw, Bamba Thiam.
Ndeysaan.
Naa la wax benn mbir de.
Muy lan?
Am nga ay jamono. Ñu waxtaan de. Jikko ba jikkoy monaat. Li may wax ni yàgg na.
Dëgg la.
Xaw ma la de. Dañuy waxtaan. Dama ne, mus ngaa bëgg xale bu jigéen bu xees yow?
Defe nga ko, waaw.
Waaw, mus ngaa bëgg xale bu jigéen bu xees? Yow mii.
Man mii.
Sa wàll bopp. Ngeen dem di dem di dem di dem di dem ba ay jamono. Boo ko wéyee du la jël. Parce que xam nga lu waral loolu?
Luy waral loolu?
Bañu la de. Mën nga ko sikk. Gàllaaj bu ñu defoon ci moom la.
Dañ ko def loo xam ne du gaaw a dégg ak xeer yi. Ku baax ku mu am day xëy di ko la ko du xam, kenn du xam lan la. Ñu jàpp ni rawaan la, fekk du rawaan la, sëpp la, la ko bët ngi ci biir. Def def la, fu mu dem ñu ne ko fa rab.
Ci Yàlla.
Fekk du rab.
Te rab.
Loxol jigéen la.
Loxol jigéen.
Maa ngi jéggalu.
Mais kon Kon am na ñoo xamante ne nii boo leen ñagul.
Maa ngi dugg sa vie privée. Dañuy dem.
Dañuy dem.
Parfois nga gis góor boo xam ne day ànd ak jigéen, jigéen ji jékki-jékki dikk la ko wan ko ginnaaw, mu jàpp ne daf ko war, fekk demeewul noonu. Waaw. Parfois tamit nga gis ku jigéen koo xam ne tey jii day am relation bu mu am mu yàqu, lu mu dugg dem ba ci biir mu am gàllankoor. Parfois mu tënk ak nit ñu dik ko mu dem ba si yàgg yàqu. Ku xamul day jàpp ne rawaan la, fekk def-def lay doon.
Def def lay doon.
Sénégal nag danoo yeb rab, lu ñëw ñu ne rab la. Rab de am na problème.
Ndax lu ñëw ñu jiin ko ko.
Lu ñëw ñu jiin ko ko. Mais ñebbe, gunóor ba koy bët du génn mukk, ci biir lay nekk.
Dëgg la.
Moo tax mag ñi naan sëpp la, la ko bëtt ngi ci biir.
La ko bëtt ngi ci biir. Mais tamit daa am mbir moo xamante nii nit moo lëmbe àddina, muy ñàkk kàttan. Nga xamante ni kër yi xuloo yi bari na.
Waaw.
Waxtaanu biir néeg yi bari na. Gaaruwaale yi bari na. Ba daan day egg sax ba ci ñoo xamante ni dañuy ñibbi, ñàkk seen jabar. Lan moo koy indi ak lu koy saafara?
Dama lay wax benn affaire, boo amee xarit, bés boo ko seetsee, mu ne jabar ji may ma ndox ma naan. Mu ne ko ndaal frigo baa ngi nee daa tële.
Dégguma de.
Góor boo nekkee dëgg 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 dëgg, loo bëgg sa jabar day daw sa maanaam.
Laa ilaaha illallah.
May ma ndox ma sangu, mu ne damaa jàpp. Mënoo. Déggoo ma de.
Maa la dégg.
Dama ne la, lekk ak naan bàyyiwul fenn kenn.
Dëgg la.
Mais feebar bi léegi dafa bëri. Mais am na ñaari fànn. Am na ñaari fànn.
Muy.
Am na ci góor ñoo xam ni bu nekk ak seen bopp dañuy gën a am bànneex bu nekk ak jigéen. Dañuy foye seen bopp. Am na ci góor ñoo xam ne dañuy foye seen bopp.
Foye seen bopp.
Di foye seen bopp, di foye seen bopp. Bu ñu demee ba am jabar dañuy am ñàkk kàttan.
Daal di tële.
Pile bi day varié. Am ñoo xam ni rawaan da leen jàpp. Am ñoo xam ne dund bi la.
Am ñoo xam ne dund bi la.
Mais est-ce que xam nga ne am na lu koy déclenché?
Ah.
Waaw, man yor naa ñaar, bëgg ñetteel.
Yor nga ñaar?
Bëgg ñetteel.
Laa ilaaha illallah. Ah.
Ah, xam nga ko wóolu si boppam du am ñett moom.
Waaw. Waaw.
Ñi paan. Am benn bay am ñaar.
Dëgg la.
Man bëgg naa dolli beneen.
Lu waral loolu?
Secret baa ngi fi.
Secret bi.
Secret bi nga xam ne moo lay may doole. Secret bi nga xam ni moo lay yóbbu niveau bi nga bëgg. Am na fi. Te nga wax ci.
Am na fi.
Mais nag dama lay wax li nga xam ni mooy cause bi. Am na góor ñoo xam ni, Bamba, li tax ñuy am problème impuissance, dañuy foye seen bopp. Maanaam xam nga nit ki boo demee ba nga xam ni yow da ngay faj ki ngay faj, da nga war a mën a xam lan moo ko dal ba pare.
Luy jàngoro.
Waaw, luy jàngoroom. Parce que sànq wax naa ne la am na ñoo xam ne dañuy foye seen bopp. Maanaam rawaan moo koy def. Moment boobu noonu, loolu bu ñëwee seen xel, tant que defuñu ko du nekk en l'aise, mais aussi dañ ko def ba pare di ko rëccu.
Bu ñu paree dañ koy
Dañ koy rëccu. Loolu dafa indi maanaam ñàkk kàttan.
Mais lan moo leen ciy xiir?
Mais rab.
Rab.
Waaw, dafa am lu ñu ci rawaan moo ñu ci xiir. Te su loolu esprit loolu bu ñëwee sa bopp, soo ko deful doo nekk nit. Mais soo ko def pare après da ngay boo daanoo rek da ngay soof, da ngay gêné wu. Moom ci moom day gêné wu. Mu nga xam ne kii li muy def nii, maanaam malgré mi ngi koy def, mais nekkul lu ko gënal. Bu yàggee nag day indi tële.
Dina dal jigéen.
Day dal jigéen. Waaw, jigéen moom nu mu koy dalee mooy maanaam ñàkk daanu. Ndeysaan, am na suma benn baay bu baax. Dama mosoon dégg su benn émission mu ne nit ki munoo daanu daaneel.
Munoo daanu daaneel.
Waaw, munoo daanu daaneel.
Loolu de.
Waaw, daf koy wax, munoo daanu daaneel.
Ndeysaan.
Sama baay Bécaye Mbaye ko wax de, nee na nit ki munoo daanu daaneel. Dama ko di ban munoo daanu daaneel, dëgg la. Mais góor bi nga xam ne yow da ngay sëy ak jigéen, nga néew kàttan, war ko egg fenn fi moom ba mu daanu, yow boo daanoo koy daaneel?
Waaw, mënatoo daan kenn.
Waaw, mënutoo daan kenn. Te loolu tamit feebar la.
Bu ko bëggee, waaw.
Mais am na saafara.
Waaw kay.
Maanaam am na benn cuuraay boo xam ni danga ko koy jox. Day taxaw. Bu taxawee, day saxaar. Mu dugg ko. Am na tamit lu muy naan. Mais dama contre. Foofu dama ko bëgg leeral.
Waaw.
Nee naa leen nan bàyyi dem ci sëriñ, mu leen di jox sunguf ñu koy naan.
Sunguf.
Kenn ku la jox sunguf, sëriñ bu la sunguf, na la naanal, bañal. Sunguf du rees.
Laa ilaaha illallah. Loolu de maa ngi koy doog a dégg.
Sëriñ boo dem ci moom mu jox la sunguf na la mëqal naan ndox, bañal, mi ngi lay rey.
Ah.
Looy fay wut? Saafara. Jàngoro lay jur. Sunguf du rees.
Nu muy def?
Fu muy taaju, mën naa jur indi góom wala mu indi feebaru deret.
Tam na ñoo xam lu bari lañ ciy.
Parce que sa rein yi fu mu war a jaar, da koy buuse.
Day fat.
Da koy fat.
Man nag da dégguma tubaab, am nañu koy xaw ma insuffisance rénale, dimbali leen ma su xamul ko ci waxee. Feebar boobu noonu daf koy indi. Maanaam tey li nga xam ni nit ki dafa am problème mu maanaam kàttan. Dafa am benn xas booy jël. Da nga koy togg. Ndox bu xasee bax 20 degré, amatul benn microbe.
Day dee.
Day dee.
Waaw.
Nga segg ko. Jël lem bi al ak keng bi ak abadul sawda ba ak sekkere ba, damay bañ ko ak damay bañ ko pirate.
Secret ba. Secret ba Mooy code bi.
code.
Secret
Nga jox ko ko mu koy naan. Kooku su ko naan dina ko raxas ba pare, tamit dina ko yokk kàttan. Mais sunguf maanaam man maa ko wax en direct Bantamba TV. Képp koo xam ne da ngay dem ci sëriñ, mu lay jox sunguf ne la mëqal naan, bañal.
Kon bis ni ki tey ñi nga xamante ni ñooy naan sunguf, na ngeen ko moytu ndax sunguf maanaam day
Man de sa géej waaye gis naa mbër yu gis naa mbër yu mu lor.
Waaw.
Gis mbër ñëw na ba ci man am feebar bu métti, ma ne ko sunguf yi nga doon naan moo la ko teg. Waaw, moo tax kun ci mënti jox ak jàngoro boo mënti am, ngay mbërëg wala ngay faju rab sunguf daal diwoo.
Sunguf daal bu yeboo nga diwoo ko rek. Sangoo Daal doy na ci.
Bu fekkee daal am nga la yëg sa yaram, am na sunguf boo xam ne boole ko karité, nga forotewoo ko.
Waaw. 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 Waaw.
Boo xëyee suba teel, nga tàngal ndox mu sàng, def si juróom-ñaar xaru safara, tëbb loxo xorom def ci, daal di koy sangoo.
Waaw.
Kooku dafa baax ci yaram. Mais sunguf du pour naan.
Du pour naan, pour sangoo.
Jabas du pour naan. Fayaar kooku dañ koy lekk. Parce que fayaar daa mel ni pëndaxu meew. Moom la ñuy liggéeyee fer bi. Booy naan muy tas. Yeneen yi nag ab bëréew ngi léegi yoo xam ne yooyu maanaam pour ay bayra la ak yooyu. Dibbutul pour bayra la. Eggul ngoon pour sangu la. Di nga wax ji. Pama pour sangu la. Dafa am yoo xam ne pour sangu la. Mais contre naa daal kii jël sunguf di ko jox nit mu koy naan.
Mi ngi noonu, kooku mooy Alaaji Matar Thiam nga xamante ne nii xam-xamam màcc na ci wàllu faj doomu aadama, waaye lu ci bëri dinañ ci ñëw après ci beneen émission bi. Dama bëgg ñu dugg ci biir làmb, ñu jeexale ko. Waaye dinañ ñëw ci ku liggéey jàpp, dinañ ñëw ci ku am problème mu liggéey, dinañ ñëw ci ku rab jàpp, lu ci bëri dinañ ci ñëw, mais dama bëgg ñu jeexalee biir làmb. Biir làmb des fois nga gis mbër moo xamante ni day dugg, mbër mu ñu xamoon mu sawar, mbër mi ñëw ni tekk.
Dëgg la.
Des fois ñu gis mbër moo xamante ne nii day tekk, ñu tey ñu gis ko mu sawar. Nga dugg biir làmb sawar.
Waaw, xam nga fii.
Waaw.
Mënu fi toog te du wax làmb.
Te doo wax làmb.
Ndax coow li fi am yëpp làmb la.
Dëgg la.
Yéenay làmb de. Yéenay reenu làmb.
Ah.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Biir Bantamba.
Mooy reenu làmb. Fii la làmb cosaanoo.
La ilaaha illallah Matar.
Reenu làmb mooy fii. Maa ko wax à haute voix.
Ndeysaan.
Te nag fii mooy sama télé.
Mais yaa ngi seetaan kon.
De dégg dama la mooy reenu làmb.
Ci Yàlla.
Maanaam tey du ma guddal jël.
Waaw.
Damay dem droit au but rek ci waxtaan bi.
Waaw.
Mais dinaa la wax lu tax may la Bantamba mooy làmb.
Mooy làmb. Lu ko waral?
Waaw, dinaa la wax lu tax ma ne la Bantamba mooy làmb.
Lu ko waral lépp.
Mais Bamba, est-ce que di nga gis mbër boo xam ne da nga koy gis entraînement, mu entraîné, ceene, jàpp, di dóor gauche droite, tuus tuus bu neex, dem ba 30 minutes boo ko sotee ndox yaram bi day weseng.
Day Waaw.
Du am tippi tippi yu sew sew yooyu. Ndox mi boo ko xëppooyee, da nga fa am ñaq bu sew bu war a génn ci yow. Mais boo ko gisul nga soto ko muy dem mel ni ku diwoo lu niin.
Waaw.
Jàpp nañ la ci gàllaaj.
Oho. Wala nga tàmbalee weex.
Déggoo ma de.
Ci Yàlla.
Nga dem ba ci biir loxo yi commencé crampe.
Di bàyyi.
Di bàyyi. Moo tax damay wax mbër yi parfois nañuy ut tuuti xaax coy.
Xaax coy.
Nañu ut tuuti xaax coy.
Ndeysaan, mu ngay maye. Xaax coy.
Di ko Waaw, di ko booleeg fuuf.
Fuuf.
Dégg nga wax ji. Tuuti rek. Maanaam du ut benn ànd. Di ko def seen dernière préparation yi. Pour maanaam ñu bañ a mën a jàpp seen loxo. Day toj liggéey.
Nooy gisee mbër mun jàpp?
Waaw, foofu nag laa jëm. Xanaa xamoo tey bu fekkee tey da nga ànd ak nit ku xam làmb. Su ànd ak mbër indi ko, suñ ko jàppee war na ko mën a xam. Non seulement waxuma du ñàkk, mais nag bu dee mbër bu nu jàpp, utal almet. Nga génnee benn brin. Nga jàng Faatiha 21. Nga taal lakk ko ci karaw gi, nga xeeñal ko ko.
Ah, kon du da ngay jël almet.
Déedéet.
Cos rek taal.
Ah. Da ngay jàng ci poson bi 21 Faatiha, xosi ko mu tàkk. Nga lakk ko ci karaw gi mu saxaar. Nga jël ko xeeñal ko ko. Wala nga dagg ko.
Est-ce que xam nga ne man gis naa mbër boo xam ni dafa moom combat bi, est-ce que xam nga fu ñu ko gagné? Mën naa tudd benn mbër.
Bu la neexee. Bu la neexee.
Man su ma neexee ma wax si Tyson Balla Gaye.
Tyson Balla Gaye.
Ma wax ko foofu noonu. Est-ce que xam nga lu ñu ëlbatee làmb ji? Ñebbe.
La ilaha illallah.
Ñebbe. Da ngay gis Ñebbe.
Ñebbe ci boppam.
Moo tax gis nga sëriñ, booy liggéey ci làmb, bu arbitre ne prix ba dernière seconde, ba dernière seconde, waroo bàyyi. Ndax lay daan mbër ba nekkul ci làmb ja, ma ngi ca kër ga. Lu leer laa lay wax.
Dama laa mës a dégg nga ni mbër mi même bu bëree ba pare, bu daanee sax, fa la liggéey ba sax daanaka gën a tàmbalee. Ndax doo ko bàyyi rek mu ñibbi noonu.
Waaw, mais xamul tax loolu. Xamul tax loolu.
Waaw.
Parfois nga gis mbër boo xam ni day bëri ba pare am dernier butéel. Maanaam damay gis mbër ñu ne dernier butéel, ma ne du dernier butéel de. Dernier butéel bi après combat bi la. Waaw, parce que mbër bëri na yàqu. Parfois nga gis mbër boo xam ni dafa daan Dafa daan dem ñibbi.
Daan yàqu. Waaw.
Dem ñibbi.
Waaw.
Jaar fa am ay defet.
Waaw.
Gis mbër boo xam ne dafa daan dem ba këram toog ne soo tët, mais daan naa Baba Thiam, mais nag moo ma mën. Dañ koo ëlbati.
Dañ ko wëlbati.
Si dernière minute yi. Làmb dañ koy ëlbati.
Dañ koy wëlbati.
Parfois gis tamit koo xam ne day xëccoo rawaan. Gis naa ko tamit ci mbër bu mag fii. Ñuy xëccoo rawaan mook Bombardier. Am ku jóge ci kaw na ko wàccal daan ko ñu ñibbi.
Oh, booba da koo gis.
Da koo gis. Est-ce que da nga wax ji?
Waaw.
Gis naa it mbër boo xam ni dañ ko jekku. Parce que toog na samp boppam. Te fan ko samp, xam naa ni que dañ ko samp. Te daan ko yombul, te daanaa na koy daan. Ba mu toogee ne gëmul daanu, am na ñoo xam ne am na fa nu jaar. Sempi loolu. Si ay dernière minute bi combat bi desee ay 15 minutes, dafa am problème mu tànk oom.
Waaw.
Ñu bëri xamuñu ko. Pourtant nag suq na def benn semblant. Xaw a ree ba foofu mënatul, dafa demee jom. Daan nañ ko ñaari yoon ci benn ngoon.
Dégg naa la nga ne lu combat bi di gënoon yàgg muy gën a.
Muy gën a metti. Muy gën a ñaaw.
Déggoon naa
Da nga wax ji.
Yàlla.
Mais nag si combat bi may wax nii ni ci dama koy tudd. Ci Balla Gaye ak Tyson. Foofu moom Ñebbe lan dañ kii ba pare yóbbu fit bi.
Ñebbe ko rey. Yóbbu fit bi.
Waaw, xam lu ñuy wax maanaam naawtal. Mbër di nga am fit. Ñëw ba jàkkaarloog sa adversaire, sa fit bi, arbitre bi ne prip, sa fit bi ne fa nga teg sa tànk yi di lox. Nekkatoo fa. Te mbër bu fa dara nekkatul, bu ñëwee mooy loolu.
Xabtal am na ci làmb.
Bañ a am. Waaw, xam nga xabtal fu mu amee.
Waaw.
Fu ma njëkk gis xabtal dëgg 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 dëgg. Xaadim Njaay ak Tafa Ba muy sànni ndaali di ko mbëkk.
Tafa Gueye. Ah.
Dañ koo xabtal. Gisoo Gisoo bi ñu koy daan, dañ ko xëcc rek daan ko mel ni nag bu ñuy fàdd.
Kon loolu du coobareem. La ilaha illallah.
Dañ ko xabtal. Mbër di nga ñaw ñu xabtal la. Pour nga ñëwee xadar. Dafaat na ko tamit Balla Beye.
Balla Beye.
Waaw, Tafa Gueye def na ko Balla Beye.
Ah.
Daf ko xabtal.
Bi mu koy mbéj la.
Ba ñëw dóor cokkaas ko rek. daw mel ni ko ragal, mu dóor ko mbot, mu pare mu jug dóor ko.
Muy laaw di Oh.
Boobu xamul sax, yokku xamul sax ñu daanu Dañ ko xabtal.
Xabtal ba reesul. Te reesul.
Moo tax mbër parfois ñu xabtal la. Xabtal boo xam ni, est-ce que xam lu ñuy xabtalee mbër?
Déedéet. Ah, kon mbër daa am nuñ koy xabtalee.
Waaw, maanaam mbott wextan. Wextan lu ñuy jël, am lu ñu ci liggéey.
Wextanu.
Wextanu mbott.
La ilaha illallah.
Di nga wax lu ñuy jël. Jël bopp mbëtt. Xam nga mbëtt maanaam dafa am benn argument. Xam-xam laay wax. Moom jàpp na ni moom fu mu mënti dugg moom bu bopp bi rawee rek rëcc na.
Jeex na.
Boobu nag li ñuy jël nag mooy musóo bi. Moom la ñuy jël dagg ko. Nee ma ak lan? Njugub.
Njugub.
Xam nga njugub dafay ëmb di wasin. Njugub day ëmb.
Waaw.
Comme nit di ëmbee.
Waaw.
Ëmb 9 mois. Accouché wasin. Te bu dee nelaw day juutu. Am bëñ, am siiñ, am reewul, am dëgëj.
Ci Yàlla.
Njugub am na secret ba jël su njugub. Moom ngay jël.
Boole ko.
Bu ñu demee ba nga xamee nag ñu ngi kii, nga jeg pot bi nag, xam matt bi. Mu commencé tàng nag. Nga gis ko muy def ay kii mel ni di dóor tribune Fekk boobu mi ngi xabtalu.
Cëfër, cëfër.
Mais nag après, bu ko nit ñi comprendre, dañuy wax dafa jaay suñu combat, dafa def ni daf ko fekk comprendre lul. Est-ce que xam nga ni am na mbëri yu bëri yoo xam ni daan nañ leen, bi ñu demee ba si ëllëg si ba jàpp Bantamba, ba seetaan ko, ndax moom mii leeral lépp.
Waaw.
Ba seetaan ko.
Waaw.
Li ñuy door a xam ni daan nan. Ci li ñuy door a xam ni daan nan. Mbëri di nga ko daan mu taf gémmiñ gi. Du jàpp, du gëm ni daanu na.
Kon xabtal dafa am.
Dafa am.
Waaw, dafa am de. Waaw, xabtal dafa am de.
Nelawal mbër.
Yoxoo.
Du mën dara yàcc.
Kooku la ñuy wax taara 1147.
Taara.
1147.
1147.
Waaw, maanaam comme par exemple tey kooku la ñuy wax taara. Xam nga luy taara? Da nga jël perkaalu ku dee alxamis.
Ku?
Ku dee alxamis.
Ci Yàlla.
Maanaam perkaalu ku dee alxamis. Fi nga fi mu nekk ni ba ma xaas am lépp.
Waaw, dëgg la.
Da nga wax ji?
Dëgg la.
Man xam nga ni am na mbër boo xam ne fii, ku mu adversaire am da koy daan ñaar, xam lu waral loolu? Dafa jël yuutu néew, boole ko ak ñebbe. Day am xet. Benn mbëru Pikine bu mag ba doon ko sotti woon. Toll na ay jamono, fu mu toog day xeeñ.
Moom mbër mi.
Waaw, moo tax ma da nga jël perkaalu ko dee alxamis. Nga dem xool ku la jege koo xam ni xam nga ko.
Waaw.
Nga ne ko man de jaag yu yàgg yooyu ci morgue yi, jaag yu yàgg yooyu.
Waaw.
Dama ci bëggoon tuuti rek.
Mu may la ci.
Mu jox la ci. Mais boo demee ci watkat, bu ko ñaan karaw gi du la ko may. Moo tax gis koo xam day am métti bopp boo xam ne ndeyam di ko yóbbu fu ne faj ko. Am na ku ñëw ci watkat jël ci karaw gi mu tax ba karom am lu mu ci boole doom di am jàngoro.
Ci Yàlla.
Pare gu ma ak tàgg picc.
Tàggu picc.
Waaw, tàgg picc. Moom ngay jël nga ut tax. Maanaam kii wu jàbb leket yooyu noonu, tax yooyu. Moom ngay jël, am na sax ñu koy jaay côté caare mu am fermeture. Jël lépp li ngay liggéey def ko ci biir. Am foo ko miine. Ba pare teg ci galaas.
Kooku de danaa nem.
Danaa neemu.
Ci Yàlla.
Kooku li ñuy sëralee mbër.
Mbër mu bëgg a daan.
Waaw.
Fi ñuy jeexale.
Laay gis nga nag mbër mu bëgg a daan.
Waaw.
Dafa am secret. Dama leen wax ni nan entraîné. Man de du ma ñaanal mbër bu entraîné wul.
Dëgg la.
Ku du entraîné, du ma la ñaanal. Waaw.
Entraînement mu njëkk.
Waaw, mooy jiitu. Li nga xam ne ñoom la sëriñ si war a wax, dañ la war a digal ne dama la entraîné ba pare. Mais dañ lay wax ne damay def nangam, damay def nangam, damay def nangam. Boo entraîné ba pare, am na secret. Est-ce que xam nga ni mbër, yow dañ laa war a nëbb ba nga xam ne sa adversaire bu demee sëriñ du la gis?
Laa ilaaha illallah.
Ba pare nan bàyyi di am combat tëdd ci kaw lal. Mbër si suuf lay tëdd. Waaw, mbër war tëdd ci kaw lal.
Ci suuf la war a tëdd.
Bu desee 3 mois war ta sëy.
Problème am na de.
Waaw, war ta sëy.
Problème am na de.
Déggoo ma de, war ta sëy.
3 mois.
War ta sëy, warul tëdd ci kaw lal. ci suuf Non, boo tëddee ci kaw lal pour ñu jàppale day yomb.
Mais lu waral loolu? Waaw, dégg naa guerre sax boo ca demee boo taxawee yow la ñuy jàpp.
Dégg nga wax ji?
Da ngaa war a tëdd ci suuf.
Maanaam da nga war a tëdd ba pare dafa am lu nu bàyyi.
Oui.
Dafa am façon basan bu nu bàyyi. Léegi ko wax mu ne la moquette.
Moquette.
Waaw, mbër tëdd si moquette. Am na basan yi nga xam ne dañ ko doon raw.
Waaw.
Te muy firiñ ko. Ñuy ràbb rëboor yi.
Mooy mel ni Waaw.
Cosaan. Moom ngay jël bu tëdd ci mer gàddu, moom ngay ut lal ci benn mbàjj bu oyof, teg njegenaay di ci tëdd. Maanaam sa moromu mbër mun laa jàpp lu mu sànni du la jàpp. Mais boo tëddee ci kaw la gis mbër boo xam ne day war a bëre la 2 jours après mu jékki-jékki rek aj.
Waaw.
Mel nu am benn point de côté ñu naan la tirement la, da nga entraîné tiré woo, da nga entraîné ba pare jug dem defoo ay étirement, du loolu.
Fekk ay Cey Yàlla.
Daa am lu la sànni.
Cey Yàlla.
Mais boo tëddee ci suuf duñ la gis. Te mbër war nga mën a jël nit mu am fu mu la dugal. Jël sa tur, sa lépp nga jox ko sa filiation. Mu dugal la foo xam ne sa adversaire même bu demee sëriñ, sëriñ bi du la gis.
Da day réer.
Waaye boo lambee yow.
Bul tuf ba ngay fay.
Ma laaj la benn affaire, yow su fekkee damaa làmb dajuma la.
Waaw.
Ku ko dajul noo koy jàppe?
Moo ma jaaxal te yooyu yëpp am na.
Déggoo ma de.
Ndeysaan.
Ba pare làmb aussi dafa am secret bu ci nekk. Làmb bu diiree, di nga am, di nga moom làmb ji, ma moom làmb ji, nga jekkuwaat làmb ji, ma jekkuwaat làmb ji. Mais xam nga fan mooy problème bi? Maanaam si cappaandaw ba ku koy mujje.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, dinañ am làmb tey.
Waaw.
Yow ma jekku la. Nga am benn blessure. Ñu rapporté ko. Ma demaat ba ci biir, ma am rapport, ma amaat benn blessure.
Wala ñu war a tirage.
Nga gis ni làmb yaa ngi koy jekku. Mais problème bi mooy que ni jekku ko ba cappaandaw ba moo jafe, te làmb dafa laaj sarax.
Làmb dafa laaj sarax, mu ngi noonu. Defe naa ni lépp loo xamante ne ni bëggoon ngeen koo dégg, dégg ngeen ko, waaye nag du ñu yem fii. Beneen après yeneen yi ñu eggali ko ci yeneen yi.
Incha allahu rabbi.
Mu ngi noonu mbokk yi, defe naa ni dégg ngeen lépp loo xamante ni rek bëggoon ngeen koo dégg ci xam-xam.
Ci xel mu dal ci yoon wi nga xamante ni boo ci jaaree, lépp loo bëgg ci làmb wala lépp loo bëgg ci sa wér-gu-yaram mën nga koo am. Da ngay contacter ki nga xamante ne ni mooy Alaaji Matar foofu ca Pikine, nekk foofu ca watu rajo ba mu di Oxygène, wala nga dem ca ñaari station yi ca buntu Pikine.
Oxygène.
Boo fa demee, boo wootee ci numéro Alaaji Matar ci 77 359 92 36, boo ci jaaree rek di nga jot Alaaji Matar, mu wax la fi ngay jaar ba sa aajo faju. Defe naa ni am na lu bëri loo xamante ni yaatal nga ko, te li des moo ëpp fuuf li nu wax. Mbër mi nga xamante ne nii, nu muy def ba daan mbër moo xamante ni nu muy def ba duñ ko jàpp ci gàllaaj. Xóot xóot yëpp dinañ ko wax bii di ñëw, incha Allah.
Waaw, ndax tii marqué nu mu amee.
Waaw.
Tii gaj noonu la amee.
Kii gañ am.
Waaw, noonu la amee.
Ndeysaan, bu ko defee nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñi ñooñu seetaan.
Waaw.
Tey réew mi ak biir réew ak bitim réew, ñëpp a ngi lay seetaan.
Waaw, di kontaan rek ci invitation bi. Di gërëmaat aussi ñi ma fekk, parce que mu ñuy ay jeunes laa fekk. Di nuyu waa diaspora bi yëpp. Waaw, di ziaraat ñëpp rek. Di wax ni Bamba kontaan naa bu baax. Xam naa li duuf si nag la xajul ci cin li.
Ndeysaan.
Yoon yemul ci benn. Incha Allah, à la prochaine.
À la prochaine.
Di kontaan nag ci waa Bantamba TV bu baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf, mi ngi noonu. Kon jërëjëf, nii rek la ñu koy defee saa su ne rek, di dalal ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam yi, ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum faj doomu aadama. Nii rek lay demee saa su ne. Mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf.